Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Cheikh Mouhamadul Bachir ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, di teg seen taalibe bii di Cheikh Mouhamadul Bachir Fall alxuraan, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér lool, te xam ni moom kat li ku saa borom sedd la, ndax bis biñ gërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom ku ko kum seddul ab cër doo ko yor, ndax bisum ngërëm boo bii moo waral lépp. Bis bi Serigne Touba gërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall, bu Serigne Touba gërëmut woon Cheikh Ibrahima Fall, kon yoonu murit du mel nii, ndax lépp lu fi dox baawaay def ko ci tànki maam Cheikh Ibrahima Fall la ko royee. Kon nag bu Yàlla seedee bis boobu, seet Serigne Bassirou Fall alxuraan mu jox ko ko, li ñu war a xam mooy kan mooy Sëñ Bass, ban maqaama la am ba sun borom jox ko cër boobu yi. Bu ñu xamee loolu yi ba noppi nag, nun ñi nga xam ne dañoo jaayante ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi nee na nañ feddi laxasaay yi te góor góorlu, lépp lu ñu def luñ ca mën nañ ko yokk, ndax sëriñ bi naxul kenn. Képp koo xam ne jëriñoo de ci yow la, waaye loo ko natt tamit dëgg, suñ borom dana faj aaju ja, rawatina bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bii. Ndax li tax ma koy wax mooy 20 fan ci ginnaaw, ku taxawoon ci penc mi, li fi nekk cim ndox akum ñax, ñëpp jàppoon nañu ni guddi gi danañu sooxe. Waaye suñ borom ma defal nu tawféex ak moom mi nga xam ni lépp lu mu lay def loo mooy nekk ci sa ginnaaw, nekk ci sa kanam,
Ba lépp lu la nar a gàllankoor da koy puus mu jàll.
Ba lépp lu la nar a gàllankoor, sëriñ bi da koy puus loola jàll.
Ndax yéen xam ngeen ci dara.
Ndax nee na nun ñi xam nañ ci dara.
Saa borom dogal na nag.
Suñ borom dogal na nag.
Fii lu ne mën nañ ko fee def.
Fii lu ne mënees na ko fee def.
Lépp moom mii nag.
Waaye nag lépp moom mii rek la.
Te sëñ bi ci ndigal rek lay dox nag.
Tey sëriñ bii kat ci ndigal rek lay dox.
Ndax bi nekkee ci wàccaayu bis bi.
Ndax bi ñu nekkee ci wàccaayu bis bi.
Kii kilifaam.
Kii kilifaam.
Muy sëñ Cheikh Jëmb.
Muy sëriñ Cheikh Jëmb.
Ndax moom li mu baaxoo mooy.
Ndax moom li mu baaxoo mooy.
Ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall mu topp la.
Ku fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall mu topp la.
Mu yónni ma ci sëñ Cheikh Jëmb.
Mu yónni ko nee na ci sëriñ Cheikh Jëmb.
Ni ko damay laaj ndigal.
Ni ko nee na day laaj ndigal.
Waaye moom rek lañ ciy déglu nag.
Waaye nag moom rek lañ ciy déglu.
Sëñ Cheikh Jëmb yeesalaat ko.
Sëriñ Cheikh Jëmb yeesalaat ndigal la.
Ginnaaw bi.
Ginnaaw bi.
Ba ma fa jógee.
Ba mu fa jógee.
Mu boole ma ak sëñ Gunda Fall mi.
Mu boole kook sëriñ Gunda Fall mi.
Yónni ñu sëñ Muntaxa.
Yónni ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Te jamono yooyu.
Te jamono yooyu.
Sëñ Muntaxa daa fatu.
Fekkoon na Cheikh Mouhamadoul Mountakha daa fatu.
Te sëñ Muntaxa bu fatoo.
Te sëñ Muntaxa bu fatoo.
Ñi koy fekk fa mu nekk bëriwul.
Ñi koy fekk fa mu nekk bariwul.
Waaye bi mu déggee xibaar bi.
Waaye bi mu déggee xibaar yi, bi ñu ko ko waxee.
Danañ ñooñ nañ daal di ñëw.
Dañu no dafa wax ni ñooñu nañ daal di agsi.
Danaa fekk muy war a julli tisbaar.
Te daa fekk muy war a julli tisbaar.
Waaye moo taxaw ci bunt bi.
Waaye moo taxaw ci bunt bi.
Ni ñooñu sëñ Bass alxuraan yónni nañ ñëw.
Ni ñoonu Seex Basiir Fall alxuraan yebal nañ ñëw ba agsi ci man.
Kon ñoo xam ne loolu du asaar, lu leer la.
Kon nee na ñu xam ne loolu du asaar, lu leer la.
Bañ ko waxee.
Bañ ko ko waxee.
Maag sëñ Gunda mi li may wax mën na koo seere.
Nee na mook Seex moom sëñ Ngunda mii mën na koo seere.
Ña fa newoon ci Mbàkke Mbàkke ñëpp bari na.
Ña fa nekkoon ci ay Mbàkke Mbàkke ñëpp bari nañu.
Waaye ñun la jëkk recevoir.
Waaye nee na ñun la jëkk recevoir.
Jox ñu yitte lool nag.
Jox nu yitte lool.
Ñu ne neel sëñ bi.
Neel sëriñ bi.
Li mu bëgg dana ko am.
Li mu bëgg dana ko am.
Sëñ bi xamoon naa ko démb nag.
Sëriñ bi xamoon naa ko démb nag.
Xam ko tey.
Xam ko tey.
Moom fi mu nekk rek la.
Moom fi mu nekk rek fi la.
Waaye nee ko danaa ko ñaanal.
Waaye nee na dinaa ko ñaanal.
Ñaan googee nag.
Ñaan googee nag.
Bu doon da doon diir.
Bu doon ab diir.
Muyul dafa dal.
Muyul dafa jam.
Kon loolu laa doon naa ko wax taalibe yi.
Nee na loolu la doon wax taalibe yi.
Ginnaaw loolu.
Ginnaaw loolu.
May sant sama kilifa yi.
Nee na mi ngi sant kilifaam yi bu baax.
Ndax samay waajur dañ fee nekk.
Ndax nee na ay waajuram dañ fee nekk.
Ak samay mag.
Ak ay magam.
Ku mel ni sëñ Gunda mi.
Muy ku mel ne sëriñ Gunda mi.
Ak lenn ci tànk yi.
Ak mboolem ñenn ci tuttànk yi.
Te bi ma sëñ bi jiitalee jox ma liggéey bi.
Te it bi ko sëriñ bi jiitalee jox ko liggéey bi.
Dañ ci ànd ak man.
Ñoom ñëpp dañ ci ànd ak moom.
Ak di ma jàppale.
Ak di ko jàppale.
Ci seen xalaat.
Ci seeni xalaat.
Ak lépp luñ man rek.
Ak lépp loo xam ne mën nañ ko.
Te lu ku ma sëñ Gunda mi tey su ma ko yónnoon.
Te it nee na sëriñ Gunda mii tey bu ma ko yónni woon.
Mu dem dox yitte yooyu.
Mu dem dox yitte yooyee.
Kon loolu sëñ bi.
Kon loolu sëriñ bi la.
Xam na ne du man.
Xam na ni du man.
Man damaa taxaw rek.
Man damaa taxaw rek.
Waaye jëmmi sëñ bi.
Waaye jëmmi sëriñ bi la.
Li nekk sëñ Gunda nag.
Li nekk ci sëriñ Gunda nag.
Moo nekk ci rakk yëpp.
Moo nekk ci rakk yëpp.
Moo nekk ci taalibe yi.
Moo nekk ci taalibe yi.
Moo nekk ci dongay tërbiye yi.
Moo nekk ci dongay tarbiya yi.
Moo nekk ci waa daayira bi.
Moo nekk ci waa daayira bi.
Moo nekk ci soxna yi.
Moo nekk ci soxna yi.
Loolu lépp nag.
Loolu lépp nag.
Kon buñ toogee.
Kon buñ toogee.
Mbokki taalibe yëpp toog.
Bokki taalibe yëpp toog.
Dañ leen ko seereel.
Danañ leen ko seereel.
Xam ne liggéey bi lu mu dox dox.
Xam ni liggéey bi lu mu dox dox.
Man duma ci dara.
Nee na moom du ci dara.
Man damay wax ñuy def rek.
Nee na man damay wax ñuy def rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla tey yëf yi dara soo xewu ci.
Wax dëgg Yàlla tey yëf yi dara Sooxewu ci.
Kon maa ngi sant ñëpp.
Nee na kon mi ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Ndax bu ma sëñ bi doon defloo.
Ndax bu ma sëriñ bi doon defloo.
Te jàppale wuñ ma.
Te jàppale wuñ ma.
Mën naa sooxe.
Mën naa sooxe.
Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla defuñu ko.
Waaye nag wax dëgg Yàlla defuñu ko.
Kon sëñ baa ngi sant, maa ngi sant ñëpp.
Nee na mi ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm dongay tarbiya yi.
Di gërëm dongay tarbiya yi.
Ndax bâche yi lépp ñoo ko def.
Ndax bâche yi lépp ñoo ko def.
Te amul naañ na.
Te amul naañ na.
Amul guddi na.
Amul guddi na.
Ak waa daayira bi.
Ak waa daayira bi.
Di jiital Gora Mbodj.
Di jiital sëñ Gora Mbodj.
Ndax man Gora Mbodj rek laay waxal ci daayira bi.
Ndax nee na Gora Mbodj rek laay waxal ci daayira bi.
Lépp lu ma ko sant dana ko def.
Waaye nee na lépp lu mu ko sant dina ko def.
Loolu maa ngi koy seereel sëñ bi.
Nee na loolu mi ngi koy seereel sëriñ bi.
Di leen sant bu baax a baax.
Di leen sant bu baax a baax.
Di sant Soxna Astou Fall mi nga xam li gën a yitteel sëñ bi muy ndékki.
Di sant Soxna Astou Fall mais Li gën a yitteel sëriñ bi muy ndékki yooyu ñu yët njabootu Sëriñ Tuubaa gi.
Ndax fi ne xéwal yi li muy bari bari.
Ndax nee na xéwal yi li muy bari bari.
La gën yët nañ ko Sëñ Tuubaa.
La gën yët nañ ko Sëriñ Tuubaa.
Ndax biñ nee suba la.
Ndax biñ nee sëriñ bi suba la.
Man maa jóg.
Nee na moom moo jóg.
Fekk bernde yi li fi gën.
Fekk bernde li fi gën.
Ma tànn ko.
Ma tànn ko.
Ni leen nañ ko defar.
Nee na nañ ko defar.
Yët ko ñu fi nekkal Sëñ Tuubaa.
Yët ko ñu fi nekkal Sëriñ Tuubaa.
Ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Cheikh Ibra Fall.
Ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Doon liggéey.
Doon liggéey.
Ndax damay dégg sëñ bi ne.
Ndax nee na day dégg sëriñ bi di wax ni.
Damaa bëgg bis bi bu ñëwee.
Damaa bëgg bis bi bu ñëwee.
Waa kër Sëñ Tuubaa xam ne tey la woon ngërëm bi.
Waa kër Sëriñ Tuubaa xam ne tey jii la woon ngërëm li.
Mag ñi mu àndaloon xam ko.
Mag ñi mu àndaloon xam ko.
Moo tax loolu.
Moo tax loolu yi.
Luñ ma yitte la.
Lu ko yittee la, luñ ma yitte la.
Su ma sañoon nit ñi gën cee bàyyi xel.
Nee na bu sañoon ñu gën a bàyyi xel ci liggéeyum ndékki yooyu.
Ku joxe aw nag.
Ndax képp ku joxe aw nag.
Bu dee nagu mag.
Bu dee nagu mag.
Ci añi Sëñ Tuubaa yooyu lay dem.
Ci añi Sëriñ Tuubaa yooyu lay dem.
Kon ku mën di jaayante.
Kon ku mën di jaayante.
Jënd nagu mag.
Jënd nagu mag.
Woo xam ne ku xool da nga koy xoolaat.
Woo xam ne ku ko xool xoolaat ko.
Nga koy def.
Nga koy def.
Ndax sëñ bi moo ne.
Ndax sëriñ bi moo wax ni.
Ndékki Sëñ Tuubaa yi bu ko toggoon.
Ndékki Sëriñ Tuubaa yi bu ko toggoon.
Bis bi yam fi.
Bis bi yem fi.
Mën naa ñaan.
Mën naa ñaan.
Kon nañ ma yitte bis boobu.
Kon nañ ma yitte bi ndékki yooyu. Te gën a góorgóorlu.
Ñu feddi laxasaay.
Ñu feddi laxasaay yi.
Fonk ndigal yi.
Te fonk ndigal yi.
Am murit boo jaayantee.
Ab murit bu jaayantee.
Faaw nga am pas-pas ak
Faaw nga am pas-pas ak pëstéef.
Yoon nag duy naxe.
Yoon wi nag du ay nax.
Waaye nag lu waay amul ci yow.
Waaye nag lu waay amul ci yow la.
Waaye lu waay natt ci Cheikh Te muy dëgg.
Lu waay natt ci Cheikh Ibrahima Fall. Te muy dëgg.
Da nga ko gis.
Da nga ko gis.
Ndax man liggéey bi ci laa ko xam.
Ndax nee na man liggéey bii ci laa ko xam.
Man liggéey bi lépp lu ma ci sàkku.
Nee na liggéey bi de lépp lu ma ci sàkku.
Dama koy gis.
Dama koy gis.
Waaw, kon ma xam ne.
Kon ma xam ni.
Cheikh Ibrahima Fall ngërëm la.
Cheikh Ibrahima Fall.
Ak kii ci biir.
Ngërëm la ak ci yi ci biir.
Kii nag mën naa nax ku ne.
Kii nag mën naa nax ku ne.
Waaye nag ku gëm te muy dëgg ci yow.
Waaye nee na ku ko gëm te muy dëgg ci yow.
Jëf te Yàlla tax.
Tey jëf te Yàlla tax.
Donte gisoo ko, loo ñaan.
Donte gisoo ko, loo ñaan suñu borom dana ko def.
Naxul kenn, li mu yor bari.
Ndax nee na sëriñ bi naxul kenn, li mu yor bari na. Nee na loolu daal nañ ko xam baax. Nee na sant na taalib yëpp. Gërëm na ñëpp.
Sama xol sedd na guy.
Xolam sedd na guy.
Sëriñ bi xolam sedd na guy.
Sëriñ bi xolam sedd na guy.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Maa ngi jégalu kàddu yi baax.
Nee na mi ngi jéglu baax kàddu yi.
Di dogal ngant.
Di dogal ngant.
Waaye lu mel nii boo ko ànd ak ay gor.
Waaye lu mel nii boo ko àndee ak ay gor.
Ak i taalibe.
Ak i taalibe.
Loo leen wax ñu def ko.
Te loo leen wax ñu def ko.
Ki ñu yaakaar mu ne ci di ma dégg.
Ki ñu yaakaar mu toog nii di nu dégg.
Danaa ko seereel mbooloo.
Dinaa ko seereel mbooloo mi.
Waaye fii amu fi kàddu.
Waaye nee na fii awma fi kàddu.
Maa ngi jégalu baax a baax.
Mi ngi jéggalu baax.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Fall, jërëjëf. Waat dañuy topp cosaan dong. Sëriñ Basiiru mii dey, bi bis bi door a tàmbali, man mii de moo ma woo ca Ndakaaru, ci kër soxna suñuy wax Mary Diagne. Ba ma ñëwee, am na ku may nuyoo leel koo xam ni rakkam ma, waaye xamaguma woon moom. Mu ne ko: "Diw, ndax xam nga kii?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Kii doomi maam Amadou Mbodj mi ànd nag sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Damaa bëgg bu ñëwatee fu ma mën a ne mu fekk ma fa." Booba kooka daa téye bunt bi. Bi ma ñëwee, mu xamal ma ni ma bis bi Cheikh Ibra teg sama loxo, te ma dem ca sama kilifa mu delloowaat ma ko, muy Cheikh Modou Falilou Fall mi nga dendal. Damaa bëgg yow mii nga jàppale ma ci, man mii it am ma jàppale la. Ma xam ne moom nar na ma jàppale. Looloo waral mu ne ma teyit nag sëñ Modou Binta Fall mat na kilifa te mooy sama kilifa. Te fu mbooloo daje mu ne la sëñ Baara waxal ak mbooloo mi ci ak taalibe. Loolee nag duma ko ba man. Looloo waral bu li amee mu ne nañu woo sëñ Baara mu def la mu daa def. Waaye lii sëñ Baax wax kay doy na ci ab yeewi ko am déet. Waaye nag ñoom dañoo am kóllëre, xam démb te di ko dundal, te fonk lépp Cheikh Ibra. Kon yal na leen Yàlla sàmm ci sunu kanam, nu ànd ak ñoom. Cheikh Bassirou Fall, na ñépp wax ci seen làmmiñ, kenn ku ne: Cheikh Bassirou Fall yàlla na fi yàgg te wér. Ku ko wax nag yàlla na nga gudd fan moom. Cheikh Bassirou Fall Alquran yàlla na fi yàgg te wér. Li mu yéene digganteem ak maamam yàlla na ko man te nu ànd ko ak moom. Njabootam gii nga xam ne it laxasaayu nañu, ñi fab Kii nga xam ni mooy Mouhamadul Basir, teg ko ci seen kanam te fakkataluñu ko, xooluñu lennam lu dul waaw góor ak defal nii. Mu déggoo ci ak ñoom muy Cheikh Bassirou waa Cokke, moom it yàlla na ko Yàlla gën a jàppale, ndax ay ndaw bu ko ay magam wóoloo seen ndigalal way jur di ko liggéeyloo liggéey bu toll nii, mu séq ko ay naw lay taalibeem, ñoom ñépp tamit ñu takk seen ndigg fas ko yéene ànd ak moom. Dañuy ñaan seytaane bañ ci am wàll. Seytaane kat luy dox lay bañ, te sunu kër gi ci raw muy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moom day koo xam ni Yàllaa ko aaral boppam, sësali ko ak Serigne Touba. Li Serigne Touba bindoon ni taribtu bi anni kayisun bintibaihi wa anni rayyaanun bi asfa miyaihi. Serigne Touba ne dem naa ba dama jaxasoog Rasulullahi alayhi salaam, bon doon ñaari biteel lat ko lañ noo bokk lu nuy xeeñ te du nu sàlli, bon doon ñaari kaasi ndox boo ci guux noo bokk lu nu saf te du nu sappi. Loolee yonent bi defal sëñ Bamba nag, loolee la sëñ Bamba defal Cheikh Ibrahima Fall. Mbaa xam ngeen ni foo mën a dem boo tuddee sëñ Bamba, bu fekk tuddoo Cheikh Ibra rek waxagul lu ñu xam. Ñi Sëriñ Tuubaa defar ñépp a mën a dimbalee, waaye boo dee bañ ana kii, bul boole sëñ ba foto sëñ Tuubaa ak foto keneen yóbbu bitim réew, faaw ñun la kii kana am déet. Cheikh Ibra képp ngay génne ñu xam ne kii mooy sëñ Bamba, kii mooy Cheikh Ibra Fall. Waaye keneen ku mu doon ak lu dara ji rëy rëy, faaw nga dégg kii kana. Ginnaaw nag moom egg na ci boo tuddee sëñ Tuubaa te tuddoo ko, day mel ni ñamu amul xorom, te docteur ku mu tere xorom wéroo. Kon ñiy bañ Cheikh Ibra ak di ko kontar dañoo wérul. Bu ñu wéroon danañu xam ni mooy dàtt bi, danañu xam ne mooy bint bi nga xam ne ku bëgg a am Yàlla ci ngay ñëw jaar ci. Biig rek am na ko wax ne Baabul Muridiina bii ñu di ko wax, kenn tuddewu ko Cheikh Ibrahima Fall ku dul Serigne Touba. Ndax ba ñu ne Seydina Ali abu Baabul Ulum abu Sibtayni mooy buntu xam-xam, yonent bee ko wax. Yonent bee jekk ba ak man ana baytul ilmi wa aliyun baabuha. Xam-xam di may néeg bi, waaye Aliyu bunt bi. Waaw, waaw, Aliyu bunt bi. Bi ñu ko laajee Aliyu karamalaahu wajhahu, wax nañu ni Jibril la soppi ku jëm ni ko tàggu boromam. Bi mu dikkee daf ne damaa bëgg doomu aadama yi dégg addis bi. Yonent bi xam-xam ci néeg, Aliyu bunt bi, bu ko yoon bu ñu ko leeralul nit ñi duñu ko dégg. Daal di soppi ku jëm dikk ci Aliyun, nuyu ko, yore melaw nit. Aliyu jàmmantee ma ba yàgg mu ne ko waaw yow foo bàyyi ko? Mu ne ko fa ma sa borom teg. Mu ne ko daa am lu ma doon laaj si, ndax addis bi déggunu ko. Yonent bi nee na mooy néegub xam-xam, yaay bunt bi, ndax yow nit ñëpp yaa leen raw. Mu ne ko ak jinne yi. Moo ko yaa raw nit ñi ak jinne yëpp? Mu ne ko ak malaaka yi. Mu ne ko yan malaaka? Malaaka yi bari nañ de. Mu ne ko Jibril alayhi salaam mi ndawal sunu borom maa ko raw. Ah, wax nga lépp de. Koo rawee noonu yo Jibril de fu mu nekk war nga koo xam. Ma doon na laaj ba xam fi nu toll tembi toog di waxtaan, fan la Jibril ne? Seydina li ni ko toogal tuuti, dugg ci biir dellusiwaat, ni ko xool naa seesam ba nekku ca, muy Sidratul Muntaha. Bàyyi naa sama xel ci taxta sare nekku fa, ma xool ndeyjoor ak càmmiñ gisuma ko. Mu ne ko man daal boo xamul fu mu ne ba ma dem. Mu ne ko budul yow mi Jibril faatu na. Mu ne mes. Mu daal di xam ne kon addis bi dugg na ku ko dégg ku ne. Loola nag mooy xam-xam bu ñu dul jàng ci këyit. Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba doonu loo xam dañu ko koy wax mu door koo xam. Kere bi mu jébbaloo fii ci Mbakke Kajoor, toogu fa naan naa xaar ba sëñ bi ne ma demal taxani wala baleel wala defaral mbaar wala aw ma dox. Kere la Cheikh Ibra tàmbali melow Baay Faalam, sëñ Bamba teg ci bëtam te néewu ko duni. Bu ma saa def ba àggale daf ko naan akasa Ibrahima, nii la ko sa borom bëggee. Nit nag bu jógee di def te la muy def Yàlla bëgg ko, ku ko bëggul da ngaa jubóowul ak Yàlla. Waaye Cheikh Ibra moo jubóog Yàlla, moo jubóog Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ba dégg nga li ñu ne nag moom doy na sëkk ak jaamu Yàlla. Cheikh Ibrahima Diop Almasar bind na ko, waaye Cheikh Ibra jëf na ko.
Cheikh Ibrahima Diop dani in lam yakun li amalun li axirati fa inna ubbaka kaafin wa wali saadu. Man day jàng ak juleeg woor, bu fekkente ne awma ci tuyaaba, xaw ma Yàlla nangu naam déet, waaye bëgg gii ma bëgg sëñ Bàmba doy na ma ab yëbbal yowmal xiyaam. Bu nit ak jinne ak malaaka teewee, la ma def aw lay mooy bu ma nee jàkk yonent bi alayhi salaam ni jàkk Yàlla, dama ko naa sëñ Bàmba may rek laa bëggoon, lu ma ca fekk baax na. Te bëgg Sëriñ Tuubaa kenn ci daf Cheikh Ibra Fall, ñépp dañu ko ciy roy. Koo ma sa dégg ñu ne bëgg na Sëriñ Tuubaa, boo ko laajee digganteem ak Cheikh Ibra, dala naan kooku du moroom. Ku dul moroom kenn nag, bu ñu demee ba sa ngërëm, ngërëmal Serigne Touba ne ci yow, ñuy dem ba Yàlla wàcce loolee ci loxol Cheikh Mamadul Basir, mu xeeb ci boppam, jébbal ko magam. Magam xool ko ni ko yeyoo nga ko, mu taawu ko di ko doxale nii. Dégg ngeen ni Cheikh Basir waxe ndékki yi, wallaahi bare na ñoo xam ne bu ñu leen ko joxoon, ah, danañu ko yeyoo de. Waaye xalaat bii muy am ba tartiile ko noonu ci ndékki yi ak alxuraan ji ak xasida yi ak tahlil yi ak yépp lu mu doon mën a xam ne day jariñe, mu totaale lépp nag ni ko def na ko addi Cheikh Rafal. Boobu liggéey bu ko gën a kowe kenn mënu koo xalaat. Kon Yàlla na yàgg te wér.
Sëñ Ba.
Fall.
Li njëkk a génn ci bis bi, man mii la ko jox.
Waaw.
Ni ma fu sëñ Modou Aminta Fall mën a ne.
Waaw.
Yaa ma ko koy joxal.
Yéena moom lu dikk rek day joxe.
Néeg ba ma ko fekkoon.
Waaw.
Jox ko ko.
Waaw.
Fa la sëñ Fallou di génne di yóbbu ay millions ci sëñ Cheikh Jëmb.
Waaw, loolu la Allah wax, dañu li mu jëkke joxe ci loxoom la jaar.
5890 dërëm ak 4 moo njëkk a génn ci bis bi.
Waaw, kon loolu bu fekkee ni am na, yii ndaw yii muy sikarkat yi te Cheikh Ndoye ne ci bopp bi, ñi fanaane baatab laa ilaha illallah, te muy baat boo xam ni amul wuute, benn boroom xam-xam bu ci am foo jëm ba sa moroom amul. Ñépp poleme nañu ni ku ko mujj ci saw làmmiñ, doonte ab yéefar nga, di nga tàbbi àjjana. Yonent bi wax ni Yàlla nee na ko Moustapha ne ma wuyu ko, mu ne ma sama tur wi duma ko def ci làmmiñ, dafa ab làmmiñu di ko jëmbat ci bopp kuy dem sawara, ndax sama tur xajul sawara. Waaw, loolu bu amee Cheikh Ibra dàq ko ñépp te saxoo ko woon, boole ko liggéeyal sëñ Bamba ak teeral jaam ñi. Te Cheikh Ibra amul woon ségrégation, ñépp la bëggan, ñépp la yéene jàmm. Moom la ñu daa tooñ, waaye daawul tooñ, waaye danaa jéggale tey dimbalee. Cheikh Ibra daawul tooñ te dañu ko daan tooñ muy batale. Kon gune yii nga xam ne dañuy wax laa ilaha illallah ba nëgëni si Cheikh Bassirou Fall di ko dégg ak njabootam gii, dama bëgg ñu bàyyi leen xel. Man de gis naa Bassirou Diop mi léegi ni jox leen Serigne Cheikh Ndoye addiya, waaye laajin wi dafa teref, dafa teref. Te boo dee bay mbayam teref, ñax mi du dagg. Waaw, bo ëllëg bu tarfatee, ñax mi du dagg. Ab ëllëg boo ci bëggee bay ñax ma deñ, day jaar ca suuf. Même gerte boo ko di déq sax, bu jaarul ca suuf day xorom. Ne leen waaw, man nag damaa bëggoon 30 nit rek laa bëgg ci barkeb Cheikh Bassirou Fall alxuraan. 30 nit yooyu, kenn ku ne jox ma 200 addiyee Cheikh Bassirou, ñu jox ko Cheikh Ndoye nii waa ji gars yi 200 laa wax. Daane sikur laay bii am na lu ko gënee neexa. Ma ne ko déedéet, mu ne ma àjjana la dëkk. Xasida Sëriñ Tuubaa yi am na lu ne mela. Ma ne ko déedéet, mu ne àjjana la dëkk. Dara ji Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, loo ci wax rek lu dul yaar yaar képp lañ leen dul tudde Yàlla, yonent bi. Sëriñ Tuubaa ne man duma Yàlla, duma Rasulullah, waaye ñi fi tekki dara ba am ci Yàlla dara jege wuñu ma, ñu ko ca sama ginnaaw, maa ne ca kanam. Raw na, doy na.
Jox ko loxo ko baal maaq. Suba la mbale mi.
Di alxuraan ubbil nga nuy xéewal yu rëy, jox nga nu may yu doya doy. Buur laahu Yàlla na la fay lu xel dajul ci alxuraan. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah,